Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadul Amin Sall. Ñi ñëw ngeen ci lii ngeen jàkkaar lool, muy loolu ñuy wax àllarbay kare, maanaam àllarba ji mujj ci weeru diggi gàmm, maanaam weeru safar. Safar mooy weer wi ne dox diggante tamxarit ak gàmm, ñu di ko wax diggi gàmm. Di tombeek àllarba ji ñu jëm, 13 ci mois de septembre, 13 septembre 2023. Bis boobu mooy àllarba ji mujj ci weeru safar mi nga xam ne mooy diggi gàmmu, nekk diggante weeru gàmm ak weeru tamxarit. Dafa am naroon naa ci waxtaan nga, waaye dama ni comme waxoon naa ci daaw, waaye dafa am benn kilifa gu ma woo di boroom xam-xam, ni daal dafa bëgg ma waxtaan ci àllarbay kare, lan la ci lislaam wax ak ban position lay am ci lislaam. Ku ko doon xool ci téere, ci ban bunt ngay dem, ci fiqh wala ci siira wala ci xadis wala ci fan ngay dem. Moo tax ñu ni nañ ci def waxtaan, parce que xam naa ni am na lu mu bëgg ko ci leeral. Te lii may wax nii, ni ma koy waxee nii noonu la ko mën a waxee. Waaw, waaye dafa bëgg daal fi may jaar bay wax ci daara mag ñi, naa fa jaar wax loolu. Àllarbay kare dafa am wax yoo xam ne ni ko ni nit ñi di jàllalee message yi mooy tax ñi di ko weddi. Dañ koy waxee noo xam ne wax bu weddi ko la. Xam nga, julli fay faat ñëpp a koy weddi, te war nañ ko weddi, parce que dañu ni julli fay faat mooy boo ko jullee, julli yi nga faatoon yépp da koy remplacer. Lu yomb weddi la. Ñaari rakka yoo xam ne naafila la, nga julli ko mu remplacer ay julli farata yu la faatoon. Même bu doon farata sax, ñaari rakka képp, dañ naan loolu amul, fekk demeewul noonu niñ ko ñu jàllee mis. Loolu leeraloon naa ko ci sama audio be biitim. Àllarbay kare, ñi koy weddi parce que dañ leen ni mooy àllarba bi mujj ci weeru diggi gàmmu, àllarba ju gaafu la, dafa am gaaf, kenn du ci tukki. Waxuma ni loolu moo am ne, dama ni damay netti li nit ñi wax. Dañ ni dafa am gaaf, kenn du ci tukki, kenn du ci watu, kenn du ci sangu, kenn du ci fóot, kenn du ci daloo, kenn du ci, maanaam yooyu yëpp ñu ni kenn du ko def ci àll, ci kenn du ci lelliwe, lépp ñu gaafal maanaam àllarbay kare, maanaam mel na àllarba boobu dañ koo sempi ci bis yi, mu tege ne nekk ab bisu gaaf. Te ña doon wax de waxuñu loolu. Bala ma lay bala pour ngir mën a comprendre rek li tax mag ñi ni wax àllarbay kare, gis nga tremblement de terre bi am Maroc, nga xam moom lañ doon dund bii. Pourtant am na ñu ko waxoon ci mois de février, mais état bi dañ ko weddi. Même buñ ko gëmoon sax mun ñu tee mu am, waaye nag daañu am ay fagaru yu ñu def. Dañu am ay fagaru yoo xam ne dañ naan comme tremblement de terre lay bëgg a am nangam, buñ ko def mën na am ca Marrakech am na yu yàq yoo xam ne si buñ gëmoon loola, duñ ko commencé ba muy demee noonu. Da nga toog ba ci yàgg dégg ñi ni nañ ñàkku, dañuy def ay vaccination. Lu tax ñu def vaccination? Parce que dafa am benn feebar buy bëgg am, benn façon corona boo xam ne mooy bëgg am, fokk dañuy ñàkku. Bu ngeen xoolee ca corona ba, ñàkku nañ ba pare daal di dañuy ñàkkuwaat parce que dafa am deuxième vague buy bëgg a ñëw. Waaw, kon buñ koy wax, buñ koy teg àllarbay kare, liñ ci wax buñ koy teg ci lislaam, dañ koy teg ci côté boobu, maanaam waajal ab musiba buy ñëw boo xam ni mënoo ko waajal lenn lu dul delluwaat ci ka nga xam ne si mooy indi musiba ba képp. Ci sa États-Unis dafa am benn jamono may doon dem di xadara di ci zawiya ba. Bi may génn di dem, ñi ni ma: "Sëñ bi, yóbbaaleel parasol." Man leen: "Lu may dee parasol? Naaj naaju dugg du naaj mën na." Ñu ne ma: "Waaye dafa war a taw 19h15, dafa war a taw parce que waa météo ñoo ko wax." Ba may dem damaa yóbbaale sama parasol. Nañ ko waxee woon, bi may dugg ci jàkka ji, mi ngi commencé wicc. Mais aywa, boo demee dañ naan tey ji États-Unis, dañ naan: "Ah, tey kat du bul weer sa pon parce que tey day taw, wala weeri li ñu weeroon parce que day taw."
Bul nangam buñ ko def parce que day taw, te bu nañ ko waxee bis heure booba ca lay amee taw. Mais ñooñu fu ñu jëlee loola, fan lañ ko jëlee? Ndaw sii kat dafa ëmb, bu mu liggéey, bu mu def dara, parce que dafa jaar ci yoonu avorté wu. Lan moo leen ko xamal? Nga daal di toog bañu def dara. Waaw, nangam bu leen ko def parce que lii lay bëgg am. Àllarbay kare na ko mag ñi jàppee woon nag ci wàll gii rek la. Maanaam ñi nga xam ne si dañu ni par exemple même tremblement de terre bi, wax nañ ñaata degré la, ñaata degré la, dëkk bu nekk ñaata degré. Mais loolu nuñ ko xamee, ban aaya lañ ko xamee, ban xadis ñu xam nangam degré lay am. Waaw, bu ko defee ñu buñ ko xamee ñu seet lu ñuy fagaroo. Àllarbay karetim dafa am ñoo xam ne si Yàlla dalee na wan, maanaam leer na naññ ni musiba ak balaa yi am ci at mi Yàlla benn yoon la koy wàcceendoo, comme ni mu wàccee alquran benn yoon ca baytul izza. Aaya bu jot a wàcc ñu jël aaya boobu jëli. Noonu la musiba yi di wàcc ci àddina bi. Yàlla dogal na ko. Dañuy wax ni wallahu qad ujmilat al asyaau fi lawxihi wa dalika al qadaau. Qadaa mooy Yàlla lim nar a dogal bokkute qadar. Bis lam dogal bis ba muy am nag mooy qadar. Qadaa bi nag mooy dogal na ni dana am, indi ko ci jaww ji ni musiba yii kat moo war a am ci at mii. Léegi nag bu jot rek mu indi loolu moom am na. Yàlla nag am ñu may, am ñoo xam ne si seen bët dafa bënn, dafa xar jaww ji ba Yàlla wan leen musiba yooyu bis bi muy wàcc ak ni muy wàcce mel na ay taw ak ni muy placé woo ci jaww ji. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ko ñu teg ci seen bët. Mbir mi nag du muy lu ñuy mën a misaal, dees koy mos. Boo ko mosul doyloo ci dégg moo ci sës. Xam nga dañ la docteur dañ naan la sa loxo bi ay microbe moo ci nekk. Ñoom ñi ngi koy gis, teew gisoo dara. Dafa am luñ jumtuwaay buñ jumtuwoo ba mën a gis microbe, te yow mënoo ko gis. Teew bët nga yore, ñoom bët lañ yore, mais am na lu nekk ci seen bët loo xam ne mën nañoo gis microbe, te yow mënoo ko gis. Yu mel noonu la nag. Dañuy jigéen day toog nii ku ëmb, ñi ni jigéen ji yow góor nga ëmb, sa doom ji bi sàngam lay judd, te nañ ko waxee xëy na léeg-léeg mu moy de, nañ ko waxee léeg-léeg day am fekk góor la ëmb, bis bañ wax ni ci lay am doom, ci boobu ci lay am doom. Am na ci ñoo xam ne si sax dañ koy préparer ba bisu tey bii la dañuy dem clinique wala ñu dem fenn xam dañu am doom tey. Waaw, loolu nan lañ ko xamee, ci ban aaya, ci ban xadis? Kon am Yàlla am na yu muy maye nit xam ko pour mën a fagaru. Bu fekkente ne da ngaa war a fagaru nag ci musiba buy bëgg am nga bañ a fagaru, bu boobaa da ngay dugg ci wala tulqu bi aydikum ila tahluka, yaa yóbbee sa bopp alkande gi. Léegi nag am na ñoo xam ni Yàlla wan na leen musiba yi buy wàcc, waaye te ñoom ñëpp dañoo dëppoo ni ña koy gis ñoom gis nañ ni ci àllarba ji mujj ci weeru diggi gàmmu képp lay wàcc. Ñoom gis nañu àllarba bu jotee nañ ko gisee woon daaw noonu lañ koy gisee ren. Kenn ku nekk ba nga ko gisee boo nettalee sa morom da nga naan man heure sàngam laa ko gis, bis sàngam laa ko gis. Comme nag daje nañ ci ñoo xam ni ay booram kës fa leen, Yàlla may na leen ñuy gis loo xam ni ki ñun duñ ko gis, di xam loo xam ne ñun xamuñu ko. Ñoom la Yàlla yankiiwal xamal leen ki nga xam si mooy wàccee musiba bi, nan lañ koy ñaane mu musal ñu ci musiba booba. Parce que nag Yàlla musiba yooyu nga xam ne moo wàcc ci bis boobu am na ci yoo xam ni si kenn munta tee mu am. Ñaan ak woor weeru ko weeru lëmb ak wàccee kaamil ak fokk mu am, parce que Yàlla da ko bind ci umul kitaab. Loolu la ci Sëñ Abbas laa ko dégg woon. Mais am na lu yu muy dogal yoo xam ni da koy sësal ay ñaan. Bu ñu defee tawasul ci moom, dem ñaan ko liberté provisoire wala ñaan ko pour mucc ci mu gracier, loolu bañ a am. Loolu am na ñi nga xam si ñoom la Yàlla may ñu gis nag yooyu buy taw, gis na gisee nañ ci Ay naafila ak ay ñaan yoo xam luñ moom lañ ciy ñaan. Lii nag dama koy nettali pour ñëpp, waaye ñun waa kër Sëriñ Abbas ak képp koo xam ne si dëggal na li Sëriñ Abbas di wax ci xam-xam, ñooñu ñoo moom lii may bëgg a wax. Ci du Sëriñ Abbas ak a wax nag, mais Sëriñ Abbas comme d'accord na ci ba bindal ko ab téere, wax ñaan yi, wax naafile yi, di ko digle, di ko def. Kon ñun mënuñu lu nangu ci loolu. Waaye lii moo am ci àllarbay kare. Leneen lañ ca wax, kenn du ci sangu, kenn du ci tukki, kenn du ci lettu, kenn du ci lelluwee, kenn du ci, yooyu amu ci. Kon nit ñi bu ñuy jàllale message àllarbay kare, bu ñu leen laajee dañ ne àllarbay kare kat ay ñaan lañ ci def, ñaan Yàlla mu musal ñu ci li nga xam ne si mooy am. Moo tax Sëñ Abbas daana digle, waxuma ni moo ko créé de, daana digle ca di ko def nag, ñi ci julli ñeenti rakka, ñi di ko julli li commencé ci yoor yoor gi ba tàkkusaan, maanaam ñeenti rakka, benn rakka bu nekk benn fatihatul kitab, inna a'taynaka al kawthara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, 17 yoon, qul huwallahu ahad bam jeex juróomi yoon, falaqi benn, naasi benn. Yii ngay boole tari ci benn rakka, fatiha benn, inna a'taynaka 17 yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon, falaqi benn, naasi benn, ba muy ñeenti rakka. Ñeenti rakka yi nag ni ngay jullee tisbaar nga koy jullee, doo wax asalaamaaleykum. Boo amee ci, boo dekkee ci ñaare, boo taayee ba da ngay jóg taxawal. Waaye bu la neexee tim nga def ko ñaar ak ñaar, parce que dañoo wax ni naafila bëccëg li ci gën mooy nga bañ ci bañu am benn ab sëlmal. Naafila guddi li ci gën mooy mu am ay sëlmal. Kon lii Sëñ Abbas digle na ko ci. Boo paree ci naafila yii nga la nga bëgg Yàlla musal la ko ci, nga ñaan ko. Waaye mag ñi daañ ci taamu ñaan gii ma leen yónnee. Mooy ñaan yi mooy bii ma leen nii ma leen yónnee nii, indi naa leen ko. Xam naa dinaa leen ko defal ci beneen audio. Bu ko defee ku koy topp topp ko. Waaye daal bu dee ci wàllu àllarbay kare daal, lii mooy li nga xam ne si moom la ci mag ñi digle. Leneen li ci des dañ koy dindi sànni fële. Mag ñi waxuñu ko, tudduñu kenn du ci sangu, tudduñu kenn, yii yëpp waxuñu ko ci. Waaw, ñeenti rakka, rakka bu nekk fatiha, inna ataynaal kawsara 17, qul huwallahu ahad juróom, falaq ak naas bu nekk benn rek, jeex na. Bu ngeen paree ku ko mën mu teg ci ñaan gi nga xam si moom laa bàyyee, moom laa booleeg vidéo bi, dinaa ci boole beneen audio. Bu ko defee kuy ñaan mu ñaan ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.